Maaleykum TikTok, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Donc man la Kona, maa ngi bëggee ñëpp. Ma lay wax père, xaw ma ngol ngol ngay def, xaw ma 2STV nga nekk. Ma dégg ko mu wax wax yu suufee, niveau bi daf ko wàccee ba mu suufee. Il faut arrêter cet acharnement sur la personne de Ousmane Sonko. Ngir Yàlla, seen yaram na daw. Ousmane Sonko, c'est un Sénégalais. Sénégal la dëkk, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, nekk digne fils du pays, am ay nit ñu ko topp, am ñu ko bëgg, am njaboot. Pourquoi lu ngeen yëkkati ci mbalit rek sànni ko Ousmane Sonko ak ñi mu àndal? Pourquoi yéen seen xol, maanaam yéen seen yaram du daw? Arrêtez de s'acharner sur la personne de Ousmane Sonko ak nit ñi ànd ak moom. Qu'est-ce qui vous, lan mooy lay prouver ni ñuy saaga Ousmane Sonko la ñu àndal? Mais dafa am loo xamante ni acharnement la, te lii dafa mën a ñàkk. Yow mettiwu la, mettiwu la alalu askan bi ñuy jël di ko séddoo, mettiwu la ay ministres yu nekk milliardaire, mettiwu la Farba Ngom rangale ay plus de 100 oto biir këram, mettiwu la ñuy sàcc alalu askan bi. Mamour Diallo sàcc 94 milliards, jaralu la nga taxaw wax. Mettiwu la Penda Ba taxaw bi saago olof yépp ci Sénégal, ñu jël ko jox ko suñu passeport diplomatique mu dem Europe, defoo ci discours. Mettiwu la ay député jël suñu assemblée, falsifié suñuy passeport diplomatique, di ko jox ay góor, di tekk ay góor, góor ak góor, di ko jox seen gel. Mettiwu la, jaralu la nga def discours bi nga def. Mais sans preuve, amoo benn lay booy layal ni ñuy saaga ci internet bi waa Sonko lañ àndal. Waa Sonko xanaa lu xew ci réew mi moom la. Yow, ay nit sax dañuy def ay profil Sëñ Mountakha di saaga ay nit. Est-ce que loolu ñeme nga cee reproché Sëñ Mountakha? Ay nit dañuy def profil Sëñ Fallou di saaga ay nit. Est-ce que loolu ñeme nga cee reproché? Ay nit dañuy def ay seen profil Maam Abdou Aziz wala ñu def seen profil Alaaji Malick di saaga ay nit. Mais père, yéen niveau bi, yéen affaire yi daf leen a raw. Maanaam Sénégal moo leen raw. Vous êtes, maanaam le peuple est tellement en avance sur vous. Maanaam la conscience des Sénégalais dafa dépassé fi ngeen di waxee, parce que ay compte fictif dafa am. Ay nit dañuy créer ay compte di dugg di ci mbubboo ay nit di ci saaga. Moom la Cheikh Omar Diagne doon wax keroog, des gens qui se réclament mouride, ñoom ñooy insulter nit ñi. Mooy ay nit dañuy réclamer Sonko, ay noonu Sonko mën nañoo dem yor profilu Sonko di saaga ay nit. Pourquoi ngeen bëgg a acharné wu si doomu jàmbur bi? Vous êtes très ridicule. Ngeen taxaw bëgg a suul ker, parce que li ngeen di def yëpp, on le comprend bien. Da ngeen bëgg a diaboliser ce gars. Bi muy doog a ñëw, da ngeen doon wax terroriste la, ibaadu la. Foog ni bu ngeen waxee ibaadu la, nit ñi dañ koy bañ. Ngeen wax ni ibaadu la, nit ñi gën koo bëgg, nit ñi gën koo bëgg. Ngeen taxawaat naan terroriste la, nit ñi gën koo bëgg. Ngeen taxaw naan rebelle la, nit ñi gën koo bëgg. Ngeen koy jiiñ boyal, nit ñi di ko gën a bëgg. Ngeen di def ay discours yu bon ci moom, nit ñi di ko gën a bëgg, comme seen discours yi ngeen di def di acharné wu sur sa personne. Te pourtant Macky Sall, toroxtaange bu nekk mu ñu koy teg ak ñi mu àndal, coono bu nekk mu ñu koy teg ak ñi mu àndal. Trahir nañu, trahir li nga xam ne moom mooy projet bi taxoon ñu wooteel ko, muy Yoonu Yokkute, indi fi Sénégal émergent, jël suñu alal contribuable di ko fooye, jël ay nit, Jibril Ngom recevoir ko palais. Tey jii dafa def haute trahison, mais loolu jaralu leen tey en tant que président de la République, koo xam ne dafa àndoon ak ay moroomam wor leen, mu jël ko yóbbu ko palais, teral ko. Capitaine Touré ngi nii nekk un digne fils du Sénégal, ñu koy toroxal, jël ko muy liggéey, ñu ne nañ ko dàq. Loolu jarul leen def discours. Maanaam fu Sénégalais yi di jooyee di sonn, mais du ngeen def discours. Fu ñuy tuutalee benn Sénégalais, mais du ngeen def discours wax ak nguur gi. Mais bu ngeen gisee ni seeni intérêt wala intérêt nguur gi mu ngi bafoué wu, wala benn nit mu ngi nekk fii, Sénégalais yi bëgg ko, ngeen ñëw taxaw. Te maanaam da ngeen a taxaw taxawaayu donneur de leçon, te nekku leen loolu. Vous êtes partisan, da ngeen am fu ngeen far. Macky Sall ngeen àndal ak pouvoir am, mais assumé wu leen ko. Da ngeen di taxaw di wax comme si que vous êtes des donneurs de leçons wala vous êtes des gens qui veulent la paix wala da ngeen bëgg jàmm am, te fekk contre maanaam set. Maanaam man sama xol dafa naqari. Il faut arrêter cet acharnement sur la personne de Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom. Ñooñu ay maam ñi ànd ak Sonko, bu Sénégal yëpp meloon ni ñoom, Sénégal jëm kanam. Ay patriotes ñoo ànd ak moom, ay borom xel ñoo ànd ak moom, ay citoyens yu am solo ñoo ànd ak moom, yoo xam ne projet lañ yor di ko défendre. Sonko sax ñun lijjanti wuñ ko, projet bi mu yor moom la ñuy défendre. Moom su defee lu méngoowul ak projet bi, ñu dal ci kawam. Il faut arrêter. Ñun ay débat d'idées la ñuy def, ñi ànd ak Sonko débat d'idées la ñuy def. Il faut arrêter ce débat de bas étage di jéem a acharné wu ci doomu jàmbur koo xam ni Sénégalais la. Plus sénégalais que Sonko, tu meurs. Il faut arrêter de s'acharner.
Ou bien essayer d'insulter l'intelligence des Sénégalais. Il faut arrêter. Ngeen di toog ci télé yi, am ngeen temps d'antenne di jouer semblant donneur de leçon, te li ngeen di wax yëpp dafa am prix, dafa am lu ngeen ci jublu et on vous comprend. Fa ngeen jëm fa lañ jóge. Arrêtez. Nekk cim réew nag, ñun bu ne nga xëy yër ko fekkee déwén, ku ci toppandoo xorom juum. Ñun li ngeen di xaw a wax xaw nañ koo xam, bu leen ñu fontoo ko, xam nañ fi ngeen jëm. Il faut arrêter cet acharnement sur la personne de Ousmane Sonko et les patriotes. Ku ñu gënul ci réew mi gënoo leen ñu. Il faut ngeen respecter ñu. Waaw, wax ju rafet ji nag lii la. Ñun ay idée la ñuy wax, débat d'idées. Il faut arrêter. Ngol-ngol fi nga jaar baaxul, fi nga jaar naan da ngay nekk donneur de leçon, on vous comprend parfaitement. Xam nañ fa nga jëm, xam nañ ba nga nee dama ne lañ xam fa nga jëm. Bu fekkee da nga am looy donner leçon, jox ko ñu nekk ci pouvoir bi, jël alalu askan bi di ko fowee, jël argent contribuable di ko séddoo, jël alalu askan bi di ko fowee, ba pare di naan askan bi ñoo tay. Il faut nga wax ci loolu. Maa ngi jégalu gars yi, maa ngi jégalu ci tàngul ginnaaw gàlla.